Ci chaîne bi di LDS Actualité, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Man daal la ma sama waxu démb mooy sama waxu tey, la ma daan wax démb moom lay waxaat tey rek. Macky Sall boppam la doon xeexal. Nit doo xeexal sa bopp ba noppi di ci am ndam. Sa lu toll ni sam réew ki gën a populaire ci Sénégal, ci Sénégal yi gën a jox loxo, gën a jox jamono boo ko songee ak doole état bi, peuple mooy riposter ak façon bu ñu ko mën a defee, peuple mooy riposter. Kooku bu ko bu kooku loolu bu ko ab président di def di xeexut ak personne boobu, mais peuple am lay xeex, maanaam boppam lay xeexal, parce que Sénégalais yi ñoo ko fi teg. Kenn du xeex sa bopp bari di ci am ndam. Loolu benn la ci jàngat bi nga xam ne def naa ko. Beneen bi itam mooy naka jekk ñëpp xam na ne Macky Sall mënul am ndam ci kaw Ousmane Sonko. Maanaam ñoom Khalifa PDS ak ay Omar sax Karim Wade, man Karim Wade damaa jàpp ne lépp ñoom ñoo ko ciy dugal naan ko ay candidat nga, mais Karim Wade moom yaakaar na gaw ma ne ay Afrique candidat ñor na ko, parce que Karim Wade en personne mënut a gagner ay élection ci Sénégal. Loolu xanaa ku xamul dara wala ku dof wala ku xëy na far rek ak di wax lu la neex, mais Karim Wade mënut a gagner élection yi. Khalifa Sall moo bu tëddoon bu guddi gën a ko moom moo la gën a xam ne mu gën a élection, parce que dil yi mu doon def ni mu tojee ak ni ko Sénégal yi comprendre ne mënuñu ko boole ak ñoom ñuy gagner ay élection. Kooku c'est impossible, mënuñu gagner ay élection. Beneen bi, Macky Sall amul candidat bu mën a gagner ay élection. Macky Sall benn demul, coalition bi day am problème, partem noonu kan amuñ candidat bu mën a gagner ay élection. Donc situation bu mel noonu Macky Sall attunu ko. Lenn dong mooy solution bi, mooy élection inclusive, ñëpp bokk. Ñoom bu leen neexee Macky Sall nañu am candidat, ñoom Khalifa Sall bokk, ñoom Karim Wade, Ousmane Sonko bokk, ñoom ñëpp ñu Ousmane Sonko bokk, ñoom ñëpp ñu bokk. Suñu demee Sénégal yi tànn ci ñoom ku leen neex ñu fal. Lii képp mooy meilleure solution, amul benn solution mu leneen mënta am, leneen mënta am, parce que am na loo xam ne benn république bu koy nangu amul. Def seen i dil, def seen i ay yu kenn xamul. Ñoom système bi daal ñoom ñoo bëgg a téye Sénégal di ko paasante. Léegi ñu ëpp Sénégal yi ànduñ ci loolu. Loolu jéey ji mën a tàbbal Sénégal, te boobaa Macky Sall mooy responsable. Benn isolé benn koo xam ne ñi ëpp ci peuple bi ak Sénégal ñi ni moom lañu àndal, nga bëgg ko isolé, tëj ko këram ci loo xam ne c'est illégal. Procès yi mu amu ko néew, procès yi yëpp la ca Yàlla la ca xew la Yàlla xam doy na. Donc amul dara lu ko teree doon candidat, nga tëj ko këram sax ci loo xam ne tegul fenn, amul benn base légale ba mu tegu. Loolu république du doxee noonu. Macky Sall mun loolu lii mun tëkkoon. Man nag dinañ bargaar wala maa ngi dégg ay mas am ñu may woo, ñu koy wax ñu dindi nañ ko, waaye lu am solo la. Bu fekkee dindi nañ ko daal, dañ ko war a dindi. Kooku kenn waru ci sant président wala nga ko ci gërëm, parce que def loo xam ne tegu ko ci yoon, loolu kenn waru ko ci sant, parce que amu ci woon droit, amuñu woon droit di barricade nit bi ci loo xam ne c'est illégal. Loolu rek laa jàpp ne moo ciy am. Waaye daal li am solo daal mooy yaakaar yi Sénégalais yi am du benn nit Macky Sall wala ab benn boo ko yaakaar wala ay APR, ñoom ñooy tas yaakaaru Sénégalais yooyu. Te Sénégalais yi falal leen ñoom lañ war def lépp def nañ ko, baax nag baaxut ñoom ñoo xam. Waaye man ba ma déggee Ousmane Sonko ni danañ bu ñu Yàlla dénkee nguur gi, danañ taxawal benn tribunal spécial pour imaginer sëñ bi li fi yàqu ci réew mi te politique kese bu ma sax li fi yàqu, mais ñi ñi rey fii, rey ay bal, reyal ñu rey leen, mais loolu lu ko gën a garaaw amul fenn ci am réew. Ñu rey ay centaine de personnes, ñu rey leen ci ay bal, politique képp, politique doo ko tax ñu rey leen. Mais loolu lu ko gën a Macky Sall ak état bi ak même tubaab bi Occident ñoo la gën a xam ne situation bu garaaw la. Li ñu fi rey ci ay ni rey, jël ay centaine de personnes tëj leen ci prison bi, politique kese tax, politique dong tax. Mais ñoom ñoo la gën a xam ne loolu lu ko gën a garaaw amul. Ñoo la gën a xam ne bu tribunal bu buñ ko taxawalee spécial, amul ay ordre dañ maa jox ordre, amul dara. Ñoom ba ma déggee Ousmane Sonko wax loolu laa la mbir dana am, parce que réew mi wartu doxee, am république démocratie wartu doxee noonu, état de droit wartu doxee noonu. Politique kese ñu rey ay nit quoi, jël ay nit di rawaat di tëj ci prison bi, di kenn wut ubbul leen procès, dañ leen tëj noonu rek bàyyi leen noonu. Loolu daa am fenn, amul fenn. En tout cas man daal man naa te man damaa jàpp ne gis nga ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade ak wala waa PDS la boobu, parce que Karim Wade moom damaa jàpp ne existé wul, mais PDS ak ñoo seen candidat ñu ñu ko mën a tuddee ak ñoom Khalifa Sall, ñoom dañoo rey seen bopp ba mu dee wet, parce que li ñu doon def lu ko gën a lu Sénégal yi dañ koo jëppi jëppi goo xam ne parce que dafa ñaaw daal. Ñoom Khalifa Sall li ñu def dafa ñaaw, parce que ni ñu trahiré, parce que Macky Sall nag deful de xale, ñoom Khalifa Sall ni ñu trahiré Ousmane Sonko noonu lañ ko mën a trahiré ëllëg bu ñu faloo. Ku mën a trahir Ousmane Sonko ak leneen Sonko defal lépp.
PDS gi seen député yi lu ñu ci am ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Ñoo xëy may war ko, xëy trahir ko, war ko. Ñoom ñooñu lu ko raw mën nañ ko waree Macky Sall, te loolu Macky Sall man war na koo mën a xam. PDS ni ñu trahir Ousmane Sonko ci ak intercoalition bi ak li ñu ci am lépp, nga xam ne ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo leen ko may. Aba Mbaye ma ca Saint-Louis, lam am ginnaaw Yàlla, lam am ca Saint-Louis, Ousmane, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo ko may. Ñoom Khalifa Sall yi ñëpp li ñu am nekk ñoom booba, mais ku ñoom Khalifa Sall li ñu def Sonko ci ñaawteef foo ko natt weesu na ko, mais ñu lu ko raw mën nañ ko, lu ko raw mën nañ ko waree Macky Sall. War bu métti sax lañ koy war. Loolu Macky Sall mën na koo xam. Bu yeewoo la te Yàlla nar koo dimbale, day def bàyyi ñëpp dem. Moom Macky Sall ci moom, xam nga ñoom ñoo doon négocier ak moom, ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade ñoo doon négocier ak Macky Sall, mais man damaa jàpp ne Macky Sall moo war a négocier ak Ousmane Sonko. Macky Sall moo am intérêt ci négocier ak Ousmane Sonko. Loolu du ko wàññi dara, du tax mu tuuti, du tax mu doyadi, du tax mu wayadi. Force dafa war a négocier ak Ousmane Sonko, parce que popularité bi Ousmane Sonko am ak légitimité bi Ousmane Sonko am, Macky Sall amu ko en tant que président. Macky Sall état la yor, ci ay weer moo ko ci dese, maanaam li mu yor moom du popularité, du légitimité amul. Macky Sall amul benn légitimité. Li mu am leen dong la mooy état la yor, te état boobu yoon moo ko jox, maanaam mandat bi daa des ay weer, donte benn weer la sax. Donc moom moo yor pouvoir bi, mais amul légitimité boobu. Ousmane Sonko moom moo yor légitimité ci loxoom. Macky Sall kon moo am intérêt ci négocier ak Ousmane Sonko. Négocier na wala négocier wul, wala axlam Yàlla xam, man xaw ma, waaye daal damaa jàpp ne moom moo war a négocier ak Ousmane Sonko. Situation bi lépp daal di arrêté, yi xew yëpp daal ñu daal koy arrêté, génn ñi ci prison bi, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Assane Mbacké ak détenu yi ba ci cadre yi, ay Bassirou Diomaye Faye, ñoom El Malick Ndiaye, ñu dindi seen bras, seen li ñu leen takkal seen tànk yu ñàkk fayda yooyu, xale yi ñu tëj ci prison ñu bàyyi leen, Sénégal nekk jàmm. Loolu bu amee rek, Yàlla xam ne ne jàmm rek mooy am, ñëpp dem élection, Sénégal tànn ku leen neex. Loolu mooy démocratie. Te jàpp naa ne Macky Sall bu fekkee ne Yàlla dimbal na ko, ci loolu lay dox. Waaw, jazakumullahu xayran.